Xam naa ne am na lu tax nga choisir ko di ànd ak moom. Loolu di nga ci ñëw ba noppi. Su boobaa nag nga soog a dikk ak ñun moom. Ban rapport la am ak Touba, ban rapport la am ak sëriñ bi muy Sëriñ Mountakha Mbacké?
Waaw, loolu ñun Yàlla may nañu chance ñu bokk ci ñi ko njëkk, ñi njëkk àndal Touba. Bi mu njëkkee toogee si Mountakha, man booba fekk na ma fa. Te xëy na danaa si ñëwaat. Boobu man ñàkkuma fu la ñàkk fu lay topp ko nga xam ne nii tegut sëriñ bi fi mu ko war a teg. Wax dëgg Yàlla, tamaan nag moom itam dañu bokk ay gëm-gëm. Man ma créé woon benn parti politique ba am récépissé. Mais bi ma ko xamee, gis ni ñoo bokk ay objectif, ñoo bokk lu ñu bëgg Sénégal. Man nangu koo def leader. Ànd ak moom te itam gis ci moom xam-xam ak jub ak jullite ak surtout intégrité. Nit moom booree intégrité, jub ak bëgg lu baax. Loolu moom defe naa doy na sëkk ci ay qualité. Waaw, diggam ak sëriñ bi itam, wax dëgg Yàlla, xam naa fi mu teg sëñ bi, man xam naa ko, ndax ñaari preuve rek laa ci joxe. Benn bi mooy mars, événement mars 2021 bi mu amee. Ñëpp xam nañ fa réew mi tolloon. Waaye ba sëñ ba waxee la teg lépp ci suuf. Moom la mu wax mooy sëñ bi du ku may ñaan, ku may digal la. Defe naa nag bari na ci sax ñu ko ci critiqué nag ci ñoom beneen ñi mu àndaloon.
Ci jamono boobu.
Waaw, jamono ji mere nañ ko ci, def nañ ko ci, waaw.
Effectivement, waaw.
Waaye xëy na itam, te xam nga sëñ bi moom buy fay bor nii, dañu war a xam ni mën na ko bañ a fay rek ci ay kàddu ki wax. Mais baatinam ñëpp ngi kenn attaloo ko. Ak ñaanam doy na sëkk ci loolu.
Dëgg la.
Beneen bi itam, bi mu defee grève de la faim bi nii, xam nañ ñëpp xam nañu bi ko sëñ bi ñaanee mu bàyyi ko, da ko dakkal. Loolu nag danaa ci def témoignage boo xam ne xëy na ñu bari dégguñ ko. Ndax man sëñ bi moo ko waxal boppam. Mu rëy lool, ndax mu ni loolu mu ko defal moo gën ku koy jox ay milliards. Waaw, te itam lépp lu ko dal bëgg Sénégal moo ko teg, ndax xam nañ ci moom li mu war a wax wax na ko, li mu war a def def na ko pour jot ci réew mi. Yàlla nag mooy dogal. Ne ko nag na ne tekk rek te bàyyi lépp Yàlla. Dolli ci nag lu gën a am solo muy ndax Ma wax, maa ngi toog.
Sëñ bi wax loolu.
Waaw, loolu moom kenn nettali ma ko. Man la ko wax, ñu jot li fekk ba nga ci ñu ngi ko téye.
Macha Allah.
Waaye bi mu génnaatee jot laa ko barki dem. Ah, sëñ bi lam ci dolli sax lu ñu kii, mu ni nag ndax na xam ni gàllankoor bu doon ni mooy tey nit àgg fa mu jëm, Sëriñ Tuubaa du àgg fa mu jëm. Ndax moo ko ëpp gàllankoor fuuf. Te teewul àgg na fa mu jëm.
Macha Allah.
Te nag mu teg ci itam lu am solo, mu ni man te jombalewu ma ko loolu. Waaw, loolu nag dafa réy na ci man loolu bu ko waxee sax. Ndax su Yàlla suñu borom yi def ma ngi fi jógu fi. Waaw, kon nag bu nekkee ci la war a nekk, def na li war a def, moom jaanam wàcc na. Na toog te muñ te ni tekk rek. Waaw, loolu rek wax dëgg wax ju diis la.
Loolu
xëy na loolu moom jàpp naa ne ko nit ki jàppale na ko.
loolu Tukkee ci sëñ Mountakha.
Waaw, kay itam déggal na ko, wax dëgg Yàlla, tax bu ko déggaloo du def li mu ko sant lépp. Sëriñ bi itam am na fu mu ko teg fam ñëpp war nañu ko xam. Wax dëgg Yàlla, te loolu man naa ci bat naa ci seede. Waaw, wax dëgg ñoom itam war nañoo xam ne Sëriñ Mountakha jàppale na ko ci zaahir, jàppale na ko ci baatin. Ci zaahir itam ñam war a wax ñëpp wax naa ak ñoom. Wax naa ak président li war a wax ak moom yëpp. Waaye nag comme ni mu ko waxee, président moom du ko ñuy forcer. Dañ koy ñaan tamit, ñëpp xam nañu ñaan na ko li doon bëgg-bëggam moo bu ko ñu ko toppoon ba agsi fii. Waaye nag xëy na itam yeneen raison moo tax. Waaye loolu moom sëñ bi moom gàcc ngalaama ci diggam ak Ousmane Sonko ak ci taxaw na ko ci zaahir ak ci baatin. Waaye nag ki waroon lijjanti ci zaahir moom, ah, sëñ bi mënu lu dul ñaan ko. Bu ko lijjantee baax na, bu ko lijjanti itam Yàlla moom lijjanti bi Yàlla gën a baax daal, te moo gën a sotti itam.
Président Ousmane Sonko, Yàlla dogal na mu am.